Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي.
Di jëfe ndigal loo xam ne jotoon nañ ko ci màggal gi, di la ci ndokkeel, di ñaan sunu borom bàyyil nu la fi te may la wér ba yéene yi nga xam ne fas yéene nga ko liggéeyal sëriñ bi yépp nga mën koo def ni nga ko bëggee te nu ànd ko ak yow. Ndigal la ñu jotoon nag bañ ko jotee ba fii mu ne ci la ñu nekk muy màggal gi jàll ci jàmm ak salaam, ñu ñaan nga yàgg koo jiite lu yàgg, waaye amoon ndigal itam ci dundal bis bii nga xam ne mooy bisub soppeeb Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Biñ jotee ndigal li nag nan ko jote woon rek mooy jéem a roy na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi daan dundale. Ci subaak léegi bañ tam jàng nañ fi 12 kaamil. Xasaayid yi itam kenn xamut nu mu toll. Bi guddi gi jotee itam laltaaye nañ ko waxtaan boo xam ne dañuy def at mu jot ñu tànn benn tomb ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ren jii ñu tànnoon tànn dundug sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ci biir këram, ndax kat moom la ñu sunu borom royloo, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Tax at mu jot ñu tànn benn tomb boo xam ne dañ ko jàngat man koo royee ca dundam gu sell ga sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sëriñ bi amutoon benn soxla bu dul rek xeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aslamtu wajhi li rabbin la sharika lahu maa lasi xafuhu shughli wa xaajaati. Loolu moo tax ni nga nu ko digale woon boole ko ñaari mbooloo yii muy daayiratu muqaddamatul xidma bi nga xam ne moo yore jumaa ji ak Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne itam ñoom ñaar ay jëfandikukaayu sëriñ bi lañ. Jaayante amuñu genn bëgg lu weesu déglu ndigal ba mën koo jëfe. Moo tax ñu àndandoo liggéey bi noonu ci suba ba léegi. Sëriñ Mbàkke Abdourahmane moo doon waxtaane waxtaan woowu, mu doon waxtaan wu am solo boo xam ne bu yaatu la. Bi ñu tàmbalee njàng mi itam nañ ko baaxoo def rek, dañ ko ubbee barzan jiyu nga xam ne maa doon barkeelu ubbi ko, jàng ci ab ay bunt. Sëriñ Afiya imaam mi moom itam jàng ay bunt, ñu jox sëñ Habibu Jatara moom itam mu àggale ko. Noonu lañ ko baaxee def at yu jot. Saa bu ñu jàngee benn bunt ci barzan jiyu nag dañuy yëkkati benn fukki bayit ak ñaar ci jas bu fukk, yëkkati 12 ci mawaahibu, yëkkati 12 ci muqaddamaat. Nga xam ne ñaar ñetti téere yi ñooy jeexandoo. Te bunt bu ñu jàng day tolloog ni barzan jiyu di waxee taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñagul, ba bu mu feeñee, ba bi ñu laqoo, li fi xew lépp. Bunt bu ñu yëkkati rek day tolloo ak benn bunt ci ñetti xasida yi sëriñ bi yooyu. Loolu lañ ko doon barkeeloo. Kon nag ñu ngi la koy jëbbal tey feddliwaat sunu laxasaay, feddliwaat sunu jaayante, xam ne amuñu genn bëgg, amuñu lenn lu nu bëgg lu du sëriñ bi.
Amuñu lenn lu ñuy xeeñtu lu dul sëriñ bi. Na mu waxoon ca soppeem ba rek, sallallahu alayhi wa sallam, maa la si xafuhu soxli wa xaajaati. Kon nag ñun itam sëriñ bi rek moo nekk mooy sunu loolu. Waa Hizbut Tarqiyyah itam, sëriñ Yuusu dafa waxoon sëriñ Afiya mii ne ko bâche bii ñu defoon ci buntu kër Cheikh Ahmadul Fadil ci màggal gi, dañu ko fi bàyyi ngir ñu mën koo jëfandikoo ci gàmmu gi. Fi mu nekk ni soxna yi ñoom itam foofa lañ féete ngir sàmmoonteeg war may barab bi ak ni nga xam ne noonu lañ war a doxe fii ci barab bi. Kon Mbàkke, ndoo ngi tënk foofu tey delluwaat ñun ñëpp di yeesal sunu jaayante, waaye di ñaan sunu borom bàyyi nu la fi te may la wér ba sa yéene yëpp nga mën koo yeggale, te lépp loo xam ne jëf nañ ko sunu borom nangul na ko ci barkeb sëriñ bi. Salaamaaleykum.
Leer na, fa tabarakallah, amul ci luñ ci dolli sant rek, di gën a sant suñu borom ñu boole sëriñ bi, di ko gën a santaat nag ci tawféex yi mu nu may ci barkeb sëriñ bi, ñu am mel ni ki yéen man koo taxawal liggéeyam bu rëy bii. Fa tabarakallah, sant rek lañ ci def, sant rek lañ ci def. Sant nañ ko boole gi mu boole sëriñ bi, sant nañ ko, santaat ko ci tawféex yi mu may ci barkeb sëriñ bi, ban mën a am lu mel ne yéen ñu ko mën a taxawal liggéeyam bii, sàmmal ko ko na mu ko gënale, na mu ko bëggee. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Xanaa ñaan rek moom gën a gàtt nag tawféex.
Amiin.
Tawféex sëriñ bi ba lii taxawaay bii di wéy, di wéy, di wéy, di wéy ba bis penc ba.
Alhamdulilah, amiin.
Dolli ko rek di gën a rafet, di gën a mat, di gën a sell ba bis penc ba rek. Loolu rek la ñuy ñaan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke.
أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بطي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله. أنت العزيز الأسي أطيب إيستي إذن يقال لدول التكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله. كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله. يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله. يا بارع الخلق خذ لنا فدونا سن وخن لي الأجر للجماعة يا الله. أنت المساور قل للنبي بسارا وساورا ليادو المكر يا الله. غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لذاب سكريا يا واب يا الله. غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لذاب بسكريا يا غفار يا الله. خاتلي رديئة داعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسب ريايا وأبو يا الله لغوت أزمان لج يا من له أموره وخدت لي رصايا رزاق يا الله. فتات لي كل بعث بإن كنت ذات لأوليائك يا فتاة يا الله. ألم تنل قيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسين ألمت يا الله. خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.